Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه رضوان الله عليه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki bàyyi xel Jant bi TV, desuwaat nañ kon di leen nuyoo fi ñu leen baaxoo nuyoo. Macha Allah, nuyoo bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala boole ñu, ñu war ko nuyu suñu biir di ay jullit, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax. Waaye tamit nuyoo yi ak ziyaar yi ñu jiital ci alxalifa al aam lil muridin, al cheikh Mouhamadul Muntaxa mun Cheikh al Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom mi dara tawul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mboolem naal ak yéene yi mu am yëpp fas yéene ko liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolee lépp Yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko moom àndin wa gën a rafet. Macha Allah, mbokk yi, kon seen émission Jawahir ngeen baaxoo ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé. Ñu baaxoo ci rek di teqantal mbindum sëriñ bi ci kàllaama ak wolof, ba ñun ñëpp ñu mën cee ànd njariñu, njariñ li nekk njariñal àdduna ak njariñal àllaaxira. Ñu koy ànd ak nag suñu technicien bu tubaarkàlla yaru bi te baax, sëñ Cheikh Dieng, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax. Macha Allah, kon mu mel ne ñoo ngi woon ci xasida gu am solo, muy xasida Matlabul Fawzeyni. Niñ koo xamee nag, muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa moo ko taalif, di ci ñaan boromam subhaanahu wa taala, waaye di ko ci sant. Ndax ci biir tarjumaan ja, tubaarkàlla, waxoon nañ ne maqsad bi moom ci boppam moo ko bindal boppam, moo waxoon ne maqsadul xasida addu'a wa shukru, muy jublu xasida gi mooy ñaan Yàlla waaye sant boromam subhaanahu wa taala. Kon dafa mel ne biñ jógee ba ci biir xasida gi, gis nañ ne loolu lu ci fës la, muy cant gi ak ñaan boromam subhaanahu wa taala. Tey nag ba mu ko bindee léegi yàgg na looy, ay def na at yu baree baree bari, ndax ay 1888 ci atum miladiya buñ ko xoolee, muy dëppoog 1306 hijriya. Boobaak léegi yaakaar nañu ne 100 at ak lu topp la, maanaam matugul 200 at. Waaye gis nañ ne mboolem lim ñaanoon Yàlla sunu borom lépp rek daanaka yu ci baree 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 bari, mën nañu sax yëpp daanaka ñëw na. Mboolem rek lim ñaanoon suñu borom ci xasida gi, boo xoolee ci biir dëkk bi Touba da nga ko fi gis. Kon dafa mel ne loolu mu ñaanoon Yàlla, suñu borom nangul na ko ko. Te xam nañu ne moom ci moo wax ne bi muy sañ ci dëkk bi fekki fi lu dul ñaari mbir. La mu fi fekkoon mooy caawooy nag ak windew pël. Maanaam kon dafa mel ne kon dara néew fi woon rek, mu nekkoon àll bu ne sendaw ba sax ay rab yi àll mi ngi fi woon. Waaye xam nañu ne tubaarkàlla lim ñaanoon Yàlla lépp dafa mel ne boo ko dee xool fii ci dëkk bi gis ko, ndax Touba mën nañ ne bokk na ci dëkk yi nga xam ne yi gën a développé ci àdduna bi ci la bokk. Ndax boo nee Makka, ne Madina, daa di rek mën a wax ne Baytul Maqdis dañ ci daa seg Touba, ndax xam nañ ne barab yooyu barab la yoo xam ne suñu borom moo leen faggul boppam, jox leen xormay boppam. Xormay yooyu nag suñu borom jox Makka, jox ko Madina, dafa mel ne jox na ko Touba. Kon ñaan la goo xam ne suñu borom nangul na ko, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mu mel ne kon loolu moo tax kon xasida gi nga xam ne moom la bindoon bi muy sanc dëkk bi, war na ci ñun kenn ku nekk ñun di ko jàng. Waaye weesu njàng mi, weesu sax jéem a xam li nga xam ne moom la sëriñ bi jublu woon ci biir xasida gi. Moo tax seen émission Jawahir di ko firi ci kàllaama wolof ba ñun ñëpp ñu gën a xam la taxoon sëriñ bi bind xasida gi. Te it war na ci ñun kenn ku ci nekk di ko jàng. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe woon ci ndigal ne kenn ku ne bu xëyee war na koy jàng doonte benn yoon la. Kon ñi ngi woon ci biir xasida gi di ko leeral. Mu mel ne yemoon ci bayit bi sëñ bi doon wax ne yow suñu borom subhaanahu wa taala, yow mi nga xamante si bi ne kawe nga barab, kawe nga tim fu ñu lay xiyaase naan foofa nga nekk. Lam ko fa ñaan ci xabu ñaareel mooy daf ne ko man kat maa dëkke ci dëkk bii nga xam ne mooy Touba, te it nag am na loo xam ne bëgg naa ko ci yow nga may ma ko. Moo tax ma wax ne yaa man ala anil makaani wala arad inni ya saakinun huna wa bi marad. Mu defal ci ne ko fakun anisi washfini mina saqam xata akuna saalikan xayra laqam. Fakun anisi mooy nag ma wéttali yow Yàlla. Yaakaar nañu suñu borom moom nga xam ne bëggoon na mu wéttali ko, wax dëgg Yàlla, Yàlla wéttali na ko, macha Allah. Ndax waxtu julli moom bu jotee, turu Yàlla yi fu ci nekk lañ ko dégg ci jàkka yeeg jumaa yi, muy ay jàkka ak jumaa yoo xam ne fees na dell ci dëkk bi. Te it na dëkk bi foo xool rek gis fa lu lay delloo ci suñu borom. Kon dafa mel ne loolu mu ñaanoon Yàlla, suñu borom nangul na ko ko, wax dëgg Yàlla. Kon Yàlla wéttil na ko bu wér. Fakun anisi, waaye mu tofal ci ne washfini mina saqam. Te it maa ngi lay ñaan Lii ñuru ak ràgg te ne ci man, loolu na nga ko saafara. Xam nañu Sëñ Tuubaa moom dafa ñëw jamono mel ni mu mel. Kon lépp loo xam ne ñaan na ko Yàlla ci biir xasida gi, xëy na kay dafay bëgg nun ñu taxfantalu ko ñaan Yàlla suñu borom may nu loola, waaye moom dafa mel ne lépp lu ñu tawat, tawati xol ak ràggi xol ak yooyu yëpp dafa mel ne dara niw ci jëmam ja, ndax dafa ñëw ci àdduna mel ni mel, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaatihi. Kon mi ngi ñaan Yàlla ne ko Yàlla nag ma saafaraal lépp lu ñu ràggi xol ak yu demee noonu, donte le sax niwut ci moom. Waaye xab bu ñaar loo mu wax ko ne ko loolu nag ma ko defal ba ma mujj nekk nag koo xam day sóobu sa yoon wi nga xam ne moom nga taamu, xataa akuna saalikan. Waaye tamit ma nekk tamit xayra laqam. Xayra laqam mooy koo xam ne fu ñu tuddee lu jëm ci moom rek ñëpp ne eskay, maanaahu mu nekk am ngën gi aw tagg wala ngën gi aw xàmmeeku, waay nga xam ne fu ñu tuddee dara ci moom rek ñëpp xam ne moom lañ tudd ci ngëneel, waaye tamit ci ay tedd nga jikko. Loolu la ñaan borom subhanahu wa taala. Te it nag loolu yi suñ borom defal na ko ko, ndax yaakaar na ne Sëñ Tuubaa ku bari tur la, waaye tur wu ñu tudd ci moom rek nga ne eskay, macha allahu, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakatihi. Dafa mel loolu la ñaan Yàlla ci xabbu ñaareel bi ci bayit bi nga xam ne moo tàmbali suñu waxtaanu tey bi. Waaye mu tofal ci ne ko yaa adlu, yaa muzillu, yaa man yuminu, anta mujiriya huna yaa muminu. Yaa adlu mooy yow aji maandu ji, yow borom bi subhanahu wa taala. Yaa muzillu, baatu muzil day delluwaat kon ci turu borom bi subhanahu wa taala. Maanaahu borom bi subhanahu wa taala, képp koo xam ne yaa ngi jéem a léewtoog moom rek, xëy na di ko jéem a diir mbagg ni mu lay bëccëngale tur woowu la. Xëy na nag moom loolu du ko defal koo xam ne maanaam ab xejjam nga. Kon xëy na ñam koy ñami jëme ci tur woowu rek mooy ña nga xam ne ñoo koy jéem a diir mbagg, xëy na di ko jéem a moye, kon yu demee noonu. Yaa may yuuminu, yow mi nga xam si biin tamit ku ànd ak yow na war a ànd ak yow, yaa koy aaral sa bopp, yaa koy aaral sa bopp, yow borom bi subhanahu wa taala, yow mi nga xam ne képp ko am sécurité yaa ko sécurité, yow borom bi subhanahu wa taala. Anta mujiriya, yow moom nag laa àndal, yaay sama wéttal. Huna fii yaa muuminu, tubaarkàlla, yow mi nga xam si bi ne tubaarkàlla, yow rek nag leef war a gëm, yow borom bi subhanahu wa taala. Yaa adlu, yaa muzillu, yaa man yuuminu, anta mujiriya huna yaa muuminu. Fa abadan kun muumini yaa zal jalal min kulli suin wa azabin wa dalal. Kon tur yi mu waxoon ci kaw ne koy yow aji, yow mi nga xam ne ku bëgg a aaru, yow suñu borom fa bu ñëwee ci yow da nga ko aar, mu ne ko ne yow Yàlla nag ma aar. Fa abadan kun muumini, nag ma aar, yaa zal jalal, yow aji màgg ji, min kulli suin, ci lépp loo xamante si bi ne lu mën a gàkkal doomu aadama la, lépp lu mën a gàkkal si maanaam xejj ba jëm ci yow, lépp lu ñu di ñaaw téef na la jëm ci sa xejj boobee, te yow suñu borom nga mën ko jaa aar, yow tamit danga ma aar ca loola le. Min kulli suin, ci lépp lu ñu ñaaw téef rek, tubarkàlla, amina wa adabin, ak lépp lu ñu mbugal, wa dalal, ak li lépp lu ñuru ak réer, loolu lépp yow Yàlla na nga ma ci aar. Fa abadan kun mumini yaa zal jalal min kulli suin wa adabin wa dalal. Yaa man ala an zawjatin wa an walad xutni wa xut jamia ahli zal balad. Yaa man ala an zawja, yow mi nga xam si bii ne kawe nga, kawe nga ndendandoo, yow mi kawe ndendandoo, amul kenn kenn kuñ lay ndendaleel naan tubarkàlla yow ak keneen, yow borom bi subhanahu wa taala. Maanaam weesu nga kuñ lay dendaleel, yow borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu tamit weesu nga tamit ñu naan diw sàngam maanaahu doom la ci yow, yow borom bi subhanahu wa taala. Ndax loolu boo delloo ci surat Ixlaas rek da caa gën a bire foofale. Borom sax la ma fi wax ne bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Loolu lay waxaat fii tamit, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon wéetal gu mu wéetaloon Yàlla moom sëriñ bi, loolu lay gën a firndeel fii. Yow mi nga xam ne bii tubaarkàlla kawe nga ndendandoo, kawe nga tim ñu naan am na doom, moom borom bi subhaanahu wa taala. Lam ko ñaan mooy dañ ko xut nii, nag ma aar, nag ma peeg wër ma, nag ma peeg wër ma, maanaam nag ma aar, waxut tim na nga peeg, na nga aar jamia ahli sal balad, mboolem ñu dëkkee dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Loolu mu ñaanoon Yàlla, xam nañ ne wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko ko, ndax Touba moom ku fi nekk da nga xam ne wax dëgg Yàlla yëmut ak beneen dëkk. Kon kaaraangeeg Yàlla gi mu doon ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko, waaye defal na ko tamit ñi dëkk ci biir dëkk bi. Yaa man ala an zawjatin wa an walad xutni wa xut jamia ahli zal balad. Wajal ilahi maskani Touba abad mithla smiha bi jaahi xayri man abad. Mu ne ko yow Yàlla, yow sama buur, yow borom bi subhaanahu wa taala, sama dëkk bii di Touba na nga ko def mu mel ni turam wa abadan ba faw nag. Wajal ilahi maskani Touba misla smiha abadan.
Bu la neexee tamit nga ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan sama dëkkuwaay di Touba, maanaam Touba na nekk sama dëkkuwaay ba faw ba faw. Waaye lam ko ñaan ci jëmmi bayit bi rek mooy dëkk bii di Touba nga xam ne mooy sama dëkkuwaay ba faw na mel ni turam ba, na mel ni turam ba. Baatu Touba nag li muy firi ci xam nañ ko ci Alxuraan mooy texe, lazina aamanu wa amilu saalihaat Touba lahum wa husnu maabin. Naka noonu tamit borom xam yi tamit dañuy wax ne sëriñ bi sax wax na ko ci Silkul Jawaahir, wax na ne Touba garab la goo xam dafa ne ci àjjana, garab la goo xam ne gu ne ci àjjana gu sedd ker lool te neex meññet. Mu ne keram gu sedd googi maanaam wër na àjjana jëpp, mu mel ne kon dafa mel ne keri àjjana mooy Touba. Noonu la ko misaal ci Silkul Jawaahir. Meññatam garab googu tamit egg na ba ci mboolem barab yi nekk àjjana yépp. Loolu yi nag la wax Yàlla ne ko sama dëkk bi na mel ne kon turam ba mislasmiha. Loolu moom wax dëgg Yàlla waxtu wu ci nekk dañuy gis ne ñaan googu day gën a firndewu ci Touba, jàmm ju fi nekk, jàmm ju fi nekk ak xéewal gi fi nekk. Ndax tamit ker la muy firndeel mooy jàmm rek, meññet tamit bu ñu mën a jëfandikoo la muy firndeel mooy xéewal. Loolu nag suñu borom defal na ko fii ci Touba. Kon dafa mel ne suñu borom waxtu wu ci nekk mi ngi gën a nangu ñaanam googu nga xam ñaan na ko ci biir dëkk bi. Moo tax kon ñun ñi nga xam ne suñu borom dañoo xéewalee ñu nekk ci biir Touba, war nañoo gën a góorgóorlu, gën a mel ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgg ku nekk ku fi nekkee noonu. Su ko defee waa ñaan gi di gën a firndewu ci ñun ba abadan nag. Yàlla na Yàlla gën ko defal, defal ko mboolem jullit. Moo tax mu ne ko waccal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad, ci daraja yonent sallam ma nga xam ne moo jaamoo suñu borom jaam yun ba gën, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa salliyan alayhi afdal salaat wa alihi wa sahbihi dawi silaat. Yow Yàlla na nga dolli ko xéewal nag, waaye dolli ko tamit waa këram ak yonent ak saxaaba yi nga xam ne si bi ne ñooy borom xéewal waaye ñooy borom yiw ya. Wa salliyan alayhi afdal salaat wa alihi wa sahbihi dawi silaat. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Ba tey mi ngi ñaan Yàlla ne ko képp koo xam ne si bi ne tubaarkàlla mi ngi jëf ngir man, ku may liggéeyal moo xam nag nu mu mën a liggéeyale, damay liggéeyal ci jëmmam, ci ñaqam, damay liggéeyal ci alalam tem lew ko doom, damay liggéeyal ci xam-xam, kookee tubaarkàlla na nga ko muccal, te it nag na nga ko jéggal ay bàkkaaram. Naka noonu tamit képp koo xam tamit maa ko tax a jóg mu ñëw di ma siyaare si, moo xam fu ma mën a siyaare nag, dafa ñëw ci sama barab bu tedd bi di ma fi siyaare, wala boog mu jokk ci samay waa kër wala sama njaboot di leen siyaare ngir man, mu ne kookee yow Yàlla na ko defal ak njëggal, naka noonu tamit na ko jéggal ay bàkkaaram. Wa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Koo xam ne si bi ne mi ngi may liggéeyal te sa jëmm ji rek tax yow borom bi subhaanahu wa taala, moo xam daf may liggéeyal ci jëmmam, ci ñaqam, ci maanaa, daf may liggéeyal ci alalam, wala daf may liggéeyal ci xelam, wala ba kookee dafa yëkkati ko ngir siyaare si ne ma, ngir ñëw di ma siyaare, yow Yàlla na nga ko muccal te it na nga ko jéggal ay bàkkaaram. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Ba tey ma nga wax ne wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala. Képp koo xam si daf maa sopp, ku ma sopp tey si jëmm ji rek tax yow Yàlla, wala kookee tamit mu jëm si ci man te jëm si jëm si ci man yow Yàlla yaa tax, wala ba mu sopp ma rek, nee na kookee na nga ko defal ak njub, na nga ko defal ak njub, wala boog nga defal ko xéewal. Wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala. Kon bëgg Sëñ Tuubaa dana waral ak njub, bëgg Sëñ Tuubaa ba tax Sëñ Tuubaa jaral la nga yëkkati sa xéewal jox ko te Yàlla rek tax, maanaam di ko siyaare si, wala nga jëng jëm ci moom, suñu borom dana la defal xéewal ci loolee nga def. Wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala, maanaam Yàlla dana la xéewal ak njub wala mu defal la alal. Kon bëgg Sëñ Tuubaa macha allah dara yemul ne moom. Kon nañ góorgóorlu ci fas yéene koo liggéeyal, te it nag fas yéene koo bëgg ba abadan, ndax bëgg gi ñu koy bëgg buur di ko liggéeyal, moo xam ci doole wala ci alal wala ci xam-xam, mooy defar suñu mbir àdduna ak alaxira. Kon loolu mooy mbirum Sëñ Tuubaa. Ba tey ma nga naan wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaama. Nga xam ne fii ñaan yi muy ñaan daf koo jëme rek kon ci digganteem ak mbindee fi Yàlla yi, ña ko ca bëgg suñu borom defal leen lam ñaan, ña nga xamante si bii ne tamit Yàlla dafa def xëy na ñu gise mbiram neneen, ñu gise mbiram neneen, nee na ñoom ñoomee suñu borom na nga leen may ak tuub, maanaam nañ tuub loolee ñu def. Moom lay wax ne wa kullu man shatamani, ku ŋàññi ne ma, aw laama wala mu may jéem a yedd, fa hab lahu, Yàlla na nga ko baaxee at-tawbata ak tuub, wasislaama ak jéggulu. Nga xam ne kon loolu dafa yëlut, kon képp ku koy def sa diggante ak Sëñ Tuubaa nga xam ne yëlut, kon loolee Sëñ Tuubaa yërmande jëm am jëmi ko ci yow mooy loolee nga doon def na nga ko tuub. Dafa mel ne loolu yi kon lu mat a bàyyi xel la. Kon daal Sëñ Tuubaa niñ war a nekkee ak moom mooy bëgg ko rek te fas yéene ko liggéeyal, mooy suñu njariñ àdduna ak àllaaxira. Leneen lu dul loolu bu ñu ko defee def nañ li ñu war a def. Moo tax kon loolu lay wax ne kon ko kamel noona yow Yàlla na nga ko may mu mën a tuub loolee mu def. Su ko defee kon loolu mooy Li xajoon kon ci waxtu tay wi, incha allahu, su ko defee ko ñu wàcc foofu kàddu yi rek, di ñaan Yàlla mu defal ñu rek samaan wa taatan wa intifaan, dégg lii sëñ bi ñaan ak jéem ko jëf ak jariñoo. Wàcce fu kàddu yi kon, santaat mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen émission Jawahir, dox leen kon dig daje incha allah beneen émission Jawahir incha allah. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.